Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bi mu santaane kaamil yooyu ñuy jàng bés bu set, nee na bu ma leen wanee gannaaw góor mag te moo di seytaane dana fi ñëw. Nee na xomb bi, maanaam xomb naa leen, maanaam tëj naa leen ci ñetti waxandi, mooy ñetti gaal. Tëj naa leen ci ñetti gaal yoo xam ne du ko mën a dajji, lu mu ko yëngal yëngal itam du ko mën a dajji. Lu mën a xew na ngeen ko jàng juróomi yoon. Daan ne kiy bay ak kiy jaay ak a jënd ak képp kuy liggéey ak lu mën di liggéey ci àdduna, ba ca nasaraan ba yilif nasaraan yépp ca tugal, jàmm ju ma mën a am bay daagu di waliis mi ngi jóge ci dikk bii wala dëkk bii. Jàmmi àdduna ak alaaxira jëpp fi la jóge, na ngeen ko fonk. Xëy na dëkk bi mooy këru njaareem gi wala li ko wër lépp, ndax lahu xitaabi aama talsasin lada buqaati allati tuniirul balada sul musawil bilaadi yaxsidu ila xayri jihaati wantaha liyal ilah. Bu nu seetee sëriñ bi am na njaareem 15 at, moo tax barab ba am na worma lool. Sëriñ bi nag du faatu mukk ni mu ko leerale ci ay waxam, te mel na ne Tuubaa la def këram, te mi ngi fiy bëgg a am 100 at. Loolu war na noo xamal ne dëkk bi la ñëpp gën a war a wormaal ci mbooleem dëkk yi ak suuf yi. Wormaal nag mooy di xool li nga xam ne boo ko doon gis doo ko def, nga di ko bañ a def. Wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo mos naa wax sëriñ Muhammadul Moustapha ak sëriñ Fadilu ne leen ci bindkat yi ngeen, waaye dama bëgg ngeen di jàng ci sama téere bi, kenn ku nekk nay jàng jukki bu rëy. Salaam. Li ngeen am itam na ngeen ko indi fii tey dellu ca seenu mbind. Am na kilifa gu Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatullah mos a wax, waxal loo bëgg nu defal la ko. Mu ne ko mel ne Ibra Faal. Sëriñ bi ne ko faat na, waxal leneen, maa ko tànn moom Ibra Faal. Moom Ibra Faal bu doon dund 1000 at du laal suuf, fa ma ko yóbbu itam bu doon yoor di ñëw 1000 at du laal suuf. Mu ne ko may ma ma topp ci moom. Sëriñ mu ne ko defal nanu la ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo fi ñuy jànge kaamil yi ci njaareem moo ko rëddal boppam ci tànkam ba, daal ne Ibra Faal sàkketel ma digal bii. Ba mu noppee mu wax ne moo gën ci àdduna, lu fi waay ñaan dajeeg moom. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo moo tànnoon lu mat 28 ñuy jàng juróomi kaamil bés bu set. Njëkk loolu ñeenti kaamil la ñu daan jàng bés bu set. Bu guddik àjjuma yegsee ñu jàng juróom-ñaari kaamil. Siiw na. Sëriñ bi bi mu diglee loolu nee na sa borom xamal na ma ne bis bu ñu xëyee te jànguñu ko asamaan seeg suuf si danañ taqaloo, ndax borom dénd bi soxla na déndam waaye man la rus. Li feeg yéen a ngi koy jàng àdduna du tukki. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo moo daan bind xatmu bi ñuy xatmoo jox leen, bu yàggee maanaam bu yeggee mu jox leen beneen, ba mujj mu woo sëriñ ma jëmb silla radiyallahu taala anhu jox ko Taysiirul Asiir ne ko séddaleel ma ko juróom benn xaaj. Ba mu ko defee sëriñ bi ne ko ci bii laa leen di mujj a joxe ab xatmu, ci ngeen di jàpp ba yawmal qiyaamatil akbar. Bu ngeen xëyee na ngeen bind ci buntu bi, maanaam xaaj bi la bëgg a wax, ba jant soo ngeen door a jàll. Ma jëmb mu ne ko Mbàkke, sëriñ bi ne ko sama borom xamal na ma ne moo moom alquran may na ma ko, dégg nga ko, maanaam sama borom xamal na ma ne moo moom alquran may na ma ko, dénk naa la ko, moom sëñ ma jëmb dénk naa la ko. Moom la sëriñ bi defoon njiital daara ja. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa boole sëñ Muxtaar Jaane ak sëñ Mandumbe ne leen na ngeen fasante wëllëre ba mel ne sànqal ak ndox. Siiw na radiyallahu taala anhuma. Sëñ Mandumbe mas na ko binduloo ab kaamil moom sëñ Muxtaar Jaane radiyallahu taala anhuma mënu koo am, mu jaare ko ci sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ba mu bindal ko ko, mu jox ko 80 dërëmi ngordu, xeetu xaalis la. Sëriñ Muxtaar radiyallahu taala anhu diit sëriñ bi xaalis ba dajeek sëñ Mandumbe radiyallahu taala anhu, muy yit moom itam sëriñ bi kaamil ba. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne ko Matar Jaane yaa des gor te di julit, Matar Jaane yaa des gor te di julit. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa wax sëñ Paate Amar radiyallahu taala anhu, boole naa laak ñii.
Te ñooy bindkat yi, bu ñu lekk lu naqari yaay gàddu seen xàq, bu ñu ko lekkee yaa koy gàddu. Daal di wax ñooñi bu maanaam ñooñi nga xam ne ñooy bindkat yi, buñ leen jox, maanaam lu ñu leen jox te neexu leen, yéenay gàddu seen xàq ja, maanaam bu leen lekk lu naqari yéen itam, bu ngeen ko lekkee lu neexul yéenay gàddu seen xàqi bopp. Lu ñu leen jox te soxlawu leen ko, bàyyi leen ko. Sëñ Tuubaa dafa fonk jàngkati alquran yi ak bindkati alquran yi lool lool lool. Aleykum salaam. Sëñ Tuubaa xaadallahu laahu Maxtaar la nee na Ibra Faal defal na ma loo xam ne kenn mësuma koo defal, moo tax ma ne ko cas ak ñi mu ànd ak ñi mu àndal ne Moustapha am. Nee na defal na ma loo xam ne moom Cheikh Ibrahima Fall kenn mësuma koo defal, moo tax ma ne ko cas ak ñi mu àndal ne Moustapha am. Moustapha daal di nangu sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sëriñ Fadilu radiallahu taala anhu mas naa indil Sëñ Tuubaa xaadala xamatalo ab kaamil boo xam ne mooy kaamilu 33 ci yi mu bindal sëriñ bi. Sëriñ bi foon ko ne ko alquran ji de mel na ne naka saa borom wàccee woon, mën naa waat ne ëppul yeesul, sa borom nee na nga bindal ko kaamil bu mel nii. Sëñ Fallou ne ko yow de mën naa laa bindal, waaye moom bu ma bindaloo damay fay. Sëriñ bi ne ko demal bind. Ba mu ko bindee ba indi ko, Sëriñ Tuubaa xaadala la mataloo ne ko mel na ne booba la bëgg a, maanaam mel na ne booba daal ne ko loo bëgg mu fayee la ko. Kaamil bi mel na ne booba la loo bëgg sa borom fayee la ko. Mu ne ko moom sëñ Fall, mu ne sëñ Tuubaa li ma bëgg mooy képp koo xam ne turu Sayxul Xadiim bu tàbbee ci sab nopp sab xol sedd nga tàbbi aljana ci lu dul xisaab. Tey sëñ Fall moo baax. Sëriñ bi ne ko ma laaj ko sa borom, jóg julli ñaari rakka, ne ko sa borom nee na may na la ko, sa borom nee na may na la ko. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo nee na laa mubaddila li kalimatihi ak laa muaqiba li xukmihi. Suñ borom mi ko wax sax génnu ci ba ci génne kenn, siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa woolu sëñ Matar Jaane ak sëñ Daam Jaane ak seen ndey soxna Marème Balla ak sëriñ Demba Kebe radiyallahu taala anhum, jox leen këyit ak ub këll bu def sànqal ak suukar ak dugub ak daqaar, na leen na ngeen ma ci bindal ab kaamil fii ak muy sotti, bu leen jëfandikoo lu dul lii ma leen jox. Daal dina Mareem Balla jiitul yor këyit gi, Mataar topp ci yor suukar si, Daam topp ci yor daqaar ji, Demba Kebe topp ci yor sànqal si. Ba ñu noppee ba koy indi dane Mareem jiitul, Mataar topp ca, Daam topp ca, Demba Kebe topp ca. Daal di ne Demba Kebe juddoom ba woon ca Jolof laa doon toxal di ko yóbbu Mbakol, ne ko yaay Matar Jaane, maanaam ne ko yaag Matar Jaane ak Daam Jaane léegi yéen a bokk ndey radiyallahu taala anhum. Yamxullah ma yasa wa yasabbitu, yàlla na nu toxal sunu lépp dugal ko ci biiram ba faaw, wallahu taala huwa ahlam. Kon mi nga foofu la ñuy taxaw ba subaak jàmm. Xam naa di jéggalu mbokk itam ñi nga xamee ne day xaw a gàtt ak dagg-dagg yi ci am yëpp suñ coobare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba subaak jàmm incha allah.